Loolu jaaxal ma jàmbaar. Yàlla baax na, lu jot yomb. Jaajëf.
Beneen bi des mooy ñu gis Pikine ñu àndandoo ne la yow la Eumeu Sène, ndax lii tam du diis ci yow nga war a bëre jox say rak.
Pression.
Pression.
Nee na comme xale yi niñ la jiitalee.
Dama ne bis bu d'accord, waaye ndax lii du diis ci yow, xale yëpp àndandoo ne Eumeu Sène yow la, muy premier génn bi nga war a génn, boo ko dee jox say rak, ndax ku ne xam ne Boy Niang ngi xaar, Ama Baldé ngi xaar, te yaa war a ubbi buntu.
Jàmbaar, loolu tàmm naa ko, nekk na lu ma tàmm, loolu amul benn problème. Zéro pression la ñuy demee incha allah. Dem ci kàttanu Yàlla, li ñu war a récupérer jëlee ko incha allah rabi, ñu ngi sax Pikine te am nañ ci yaakaar bu baax. Yàlla mi am ndam nag, Yàlla suñu borom may ndam, mais loolu bàyyiwuma ko sa xel. Jaajëf.
Mais état physique bi nga xamante ni moom la Sa Thiès yor ci mobilité, gaaw, rapidité bi nekk ci moom, est-ce que Eumeu Sène mi ngi calculer loolu? Eumeu, pour ñu waxante dëgg, xam ni combat capital nga am, parce que expérience face à la jeunesse, ñii ñu ne Eumeu Sène expérience baa ngi fi, waaye Sa Thiès doole bi ak sañ-sañ bi mi ngi fi ak mën a bëri.
Non, loolu amul problème jàmbaar. Suñ tëddee dañuy nelaw. Waaw, yaakaar naa ne cinq yàggatul. Yàlla baax na incha allah. Yàlla nañu Yàlla suñu borom may ndam, mais amuñu lenn lenn lu ñuy am xel ñaar ci combat bi.
Kon ñu jox dara. Lamine Kane, Lamine Kane. Ah baax. Kon Iba Kane boobu. Iba Kane. Abou Sefa, boo paree nga jox Modou Anta, Modou Anta après nga jox Babacar. Ana jili dafa ne ceer mi ngi nii.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Ama maa lay nuyu baax, di la ziar, di nuyu assistance bi yëpp, di rafetlu image yi nga xamante ni àdduna bi yëpp nga xam ne soxla nañ ko, monde islamique aussi tamit soxla nañ ko. Ama, sama première question mooy dama gis sa combat ak Lac de Guiers ak sa combat bi nga mujjee Tapha Tine, Eumeu Sène nga yoroon benn poids bi. Diggante bi dama gisaat nga am ci graisse bu bëri, ba gis naa sa benn photo boo xam ne abdominaux feeñ na ci. Lan nga bëgg a wone? Lan moo xew? Da nga gis ne xale bi am na nu mu lay daane wala am na noo koy daane, mën ngaa so mën ngaa génn si làmb bi. Moo tax nga gën mën andiwaat beneen état de forme boo xamante bi nii gën naa ko gis sa diggante Mbaye Diouf. Travail boobu nga def ba ñëw si yow.
Waaw, parce que Pikine moo soxla rek, combat bi ñor waa Pikine trop. Ma xam ni du suma yëf, yëfu Pikine la. Waaw, te lu may wax rek, ñun lu mën a def pour Pikine bëgg rek dañ koy def, parce que fi lañ bëree mbapat, arène, dégg champion d'Afrique, dégg roi des arènes, lépp Pikine lañ ko àndal. Tey zéro la ñu commencé ba doon lu ñuy doon. Kon combat bi dafa nekk combat bu ñu ñor, ñu liggéey ci ba coriace, liggéey physique bu baax, liggéey musculation, def li ci war yëpp. Yàlla suñu borom nag moo yor ndam, ndam yëpp Yàlla suñu borom, ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom may ñu ndam, mais liggéey nañ daal loo xam ne xel dal na, macha allah.
Adversaire bi nga am, man avant seen man d'accord naa ne mënu leen a bëri parce que ni mu bëree tax pied gauche, pied droit, ay technicien. Muy adversaire boo xam ne bu jekkee bëree di Sa Thiès, bu jekkatee bëree, boo jàppee tànk bi mu bëri, boo jàppee ndigg bi mu bëri, adversaire boobu est-ce que mas nga ko am?
Waa làmb la nag, parce que ak i adversaire am quoi, waaw, ak i mbërëm, ak ça dépend ci combattant yi ngay dajeel ñooy ñan. Loolu c'est important. Làmb ku juum daanu, mais nañu xool adversaire yi. Waaw, loolu c'est important. Waaw, mais nag nit kenn du ko bañal maninam wala champion la, champion la, nangul nañ ko ko. Waaye nag lu mu la mën a xamal mooy làmb ku juum daanu. Waaw, wax ji jarul gudd.
Ok, beneen question bi, comme gars yi bëri nañ ci tey, dama gis ne dafa am loo xam ne dañ ko seetlu ci làmb. Man nag gën naa gis sens contraire, muy daan mag daan rak. Am na ci Papa Sow Alal daan, am na ci Sokh Cat, am na ci Siteu de Saloum Saloum 2, am na ci yeneen yu ma mën a wax. Te ñoom waa Guédiawaye dañu taxaw ne buumu jaam gi day dog. Eumeu Sène mi am na ci Boy Niang ak Sa Thiès, am na ci Boy Niang ak Balla Gaye. Te ñoom Guédiawaye dañu taxaw ne buumu jaam gi day dog. Eumeu Sène mi ni ngay duggee di génne naqari na leen te xale bi màgg na ku mel ne Lirou Diane ay frère moo wax ak yéen tey.
Waaw, ñu ngi nuyu Liiru Jaan bu baax. Làmb la nag quoi, làmb la. Bon, juguñu tamit aussi pour, xam nga, nekk di ne lii la wala lële, mais en tout cas daal ndam li ñor nañu trop trop trop, te incha Allah rabbi ñu ngi koy ñaan Yàlla suñu Yàlla suñu borom may ndam. Mais li passé man gisatuma loolu. Waaw, li ma gis mooy combat bi moo nekk suma kanam.
Maa ngi jégalu toogaay bi. Lu ko waral parce que 11 mars 2018 nga bëre woon ak Sa Thiès. Stade Léopold Sédar Senghor am ndam ci kawam. Tey yéen ñaar ngeen toog même bu dul Pikine, est-ce que waxtaan ngeen ci combat bi yéen ñaar?
Waaw, loolu moom dañ ciy sant Yàlla bu baax, parce que li ñuy wax tout le temps rek, Pikine dañuy nodd, n'est-ce pas? Ñu xaar nodd bi daanu. Waaw, toogaay bi lii rek moo waral, parce que li wax tout le temps rek, Pikine benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Tey ni ñu dajaloo nekk benn mooy suñu force. Dajaloo mooy suñu force. Bant bale tey bu la ko joxee benn benn mu nga ko damm, mais bu ñu ba boolee bale bi jox la ko, da ngay lem muy lemu rek, mais du mos a damm. Kon mbooloo mooy doole. Ñi ngi ciy sant nag ñi nga xam ne tamit aussi ñoo am initiative bi. Bon, ku ci mel ni fans club Ama, fans club Boy Niang, ba ci fans club Eumeu Sène. Suñu mag yi tam nekk ci, ku ci mel ni Landiang, Pape Sarr, Pathé Balde, surtout Pathé Balde moom mention spéciale la. Voilà, tey Pikine yëpp booloo nañu, te booloo mooy doole. Man lii rek laa mën, boot sumay rakk. Waaw, boot sumay rakk, jiital rek laa mën. Voilà, kon nag bon, Yàlla nañu Yàlla musal ci seytaane, Yàlla musal ci lépp luy lore. Pikine benn bopp rek, kenn mënu ko xar ñaar. Du dëgg, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Kon képp ku fi nekk rek, wala képp ku nekk mbër foo munti nekk rek, maa ngi lay ñaanal Yàlla suñu borom li nga bëgg ci làmb Yàlla defal la ko, parce que làmb dafa nekk sport boo xam ni dafa fiir, loo ko boolee rek mu bàyyi la ak moom, te bis boo ci échoué rek day fekk jàng métier wees. Te képp ku fi nekk ba ci yaaw jàll, maa ngi koy gis, maa ngi koy nuyu ak jaayif yaaw.
Jërëjëf Eumeu, benn question rek, xam naa ne temps bi xoj na leen, may leen ngeen dem. Mais dañoo gis saison bi nga xamante ne mooy saison bu am solo bi nga xamante ne Pikine perte na ko ci ay combat. Muy ki nga xamante ne mooy Sa Thiès, ñu gis Pikine daw seen biir, ñu bari noonu dañoo Pikine dañoo amoon ay réeroo, ànduñu woon. Ngeen am ki nga xamante ne mooy Sa Thiès, gis ci biir làmb ji Pikine def mobilisation bu am solo. Combat bi leen doy wala adversaire bi moom moo leen jaaxal, moo waral ñoom waxtaan seen biir pour dajaloo, pour defarwaat, pour jëmmal bis boobu noonu.
Non, man dama seetaan benn émission, ma gis ay vrai vrai Pikine waa génn di wax, ay boy trois lañ. Mais korog Yàlla xam ne ba ma xoolee émission bi guddi gi yëpp nelawuma, parce que dama xam ne am nañ naqar, am na lu leen métti. Waaw, da ngay xam ne ñii ay 100% Pikine waa lañ. Waaw, trois personnes lañ, mais bañ taxee wax keroog nelaw moom bët set. Kon nag ñun mbooloo rek mooy doole, du dëgg. Pikine su mbaay boo Musaa jël seen avance doo nelaw, mais nag bu gars yi bëggee tas Pikine pour mën a dugg suñu biir, mën a ràññee, duñ ko nangu, du dëgg. Voilà, loolu la. Du juste rek combat bi combat la kon yeneen combat yi, mais dafa tombé juste rek Pikine nekk ci ay quelques tolof tolof, ndam li ñu soxla ko, victoire bi am leneen lu mën a def biir Pikine, ñu booloo, xam nga, boole doole bi yëpp, pas combat bi kese. Pokola ñu ngi koy ñaan Yàlla suñu borom defal ko ndam. Waaw, Jacob, ñu ngi lay félicité bu baax. Ah waaw, gars yi kontaan nañ trop, ma ngeen tàcc ko bu baax. Ok, di encouragé tamit aussi ni ko waxati Albouri champion la. Waaw, ba pare démb gis naa Albouri def fair play bu nice, ma koy wax ne ko defit bi Yàlla nekk sangat ci moom. Ok, mu continuer carrière ni mu ko bëggee. Beneen mooy Doudou Sané. Doudou Sané, gars yi kontaan nañ trop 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 trop, ñu ngi lay félicité bu baax. Doudou Sané gentleman la, te wax dëgg Yàlla xale bu yaru la, ku gëm, ku baax. Ma bëgg a Pikine tamit aussi ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax. Prochain combat am na Pikine yëpp génn, Pikine lay représenté ginnaaw village am bu mu dëkkee. Ok, ñu ngi koy félicité bu baax. Ndiaga Thiam, combat bi. Waaw, Pokola mu ko wax sax. Ndiaga Thiam suñu rakk, ñu ngi koy ñaanal combat bi di ñëw, Yàlla may ko ndam. Ndam lu sedd bi mu dugg ci combat bi, bismillahi rahmaani, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin. Tyson 2 tam nañ ko wax mu waajalal bu baax, Pikine yëpp nañ topp ginnaaw, champion la. Di ko mbër defar bu baax. Làmb noonu la, làmb moom su waay Tey mu neex, suba mu naqari. Gars yi sa ginnaaw, bul am dara looy ragal, incha Allah.
Waaw Eumeu, maa ngi lay ziar. Ah, di la ñaanal jàmm. Mu mel ni man moom li ma lay laaj keroog ci yow laa déggee kàddu ko nga wax mooy que ni fi mu nekk nii, parce que su ma jumul Père Bécaye moo la laaj wala Modou Mbaye, nga jàpp ne yow fi nga toll nii maanaam ci sa digg doole nga toll. Question bi ñu la posé moo tax nga wax loolu, wala da ngaa liggéey ba mu leer la ne yow Sa Thiès bi ñuy véhiculé naan dafa la gën a féete xale, moo la war a ëpp doole, loolu nit ñi yaakaar moo fa nekkul.
Non, du loolu sax, parce que ñun dañoo judd ci sport, xam sport bu baax. Des fois nit dina la gis sa forme physique wala ñu gis ma salle may entraîné kese, ñu yaakaar ne musculation rek laa xam. Combat bi lu ma liggéey ci physique, liggéeyu ma ko ci musculation, parce que musculation maximum deux trois fois ko mën a am ci semaine bi. Mais nag liggéey naa bu baax. Maa ngi nuyu nag aussi suma coach Mohamed, mi ngi fii. Waaw, Mohamed, maa ngi lay nuyu bu baax, moom mi nga xam ne tamit aussi sonn ci combat bi. Diallo moom moo ma formé. Maa ngi nuyu coach Diallo bu baax. Booloo tamit ñu ngi koy nuyu, di nuyu tamit aussi def sport bi salle bi ma nekk. Kanji maa ngi koy nuyu bu baax, moom yor wàllu boxe ak Laay. Waaw, Laay tamit aussi ñu ngi koy gërëm baax, moom mooy yor dèjà fii ñu nekk nii sax stade bi, moom mooy yor boxe AS Pikine. Kanji mooy yor équipe nationale boxe. Waaw, ñu ngi leen di nuyu baax, nuyu suma kër si yëpp. Jikoo tamit ñu ngi koy nuyu bu baax. Mais nag combat bi liggéey nañ ci war a liggéey bu baax.
Sa Thiès mu la ëpp doole yow.
Yàlla baax na, la cinq soreetul.
Ah, waaw,
Ma ne la cinq soreetul. Ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom may ñu ndam, mais jours yi gars yi dinañ comprendre, incha Allah rabbi.
parce que dama ko dégg moom Sa Thiès ñu koy jiw, mu ne bi muy bëre Reug Reug, nit ñi waxoon nañ ne Reug Reug daa mën a bëre mbëru mbapat la, te moom daa jàpp ne athlète la. Moom athlète nag dafa aay ci maanaam mbër.
Athlète dafa ay.
Ci mbër.
Athlète daa ay ci mbër.
Waaw,
Mais ñu ñëpp ay athlète lañ, ay combattant lañ. Bañaluñ ko lu bu baax, mais ñun ñëpp ay athlète, ay combattant lañ.
kon moom gën laa nekk athlète.
Saa waay, man daje naa ak combattant bu nekk, daje naa ak champion bu nekk, bëree naa ak ñoo xam ne ëppee nañ ma 50 kilos wala 30 kilos. Bombardier kenn gënu ko métti ci làmb, kenn gënu ko tàng. Plus de 100 ñaata kilos da lay attaqué sans contrôle. Dañ fa ñëw ñu dalal ko ba mu dal, liggéey lu ñu bëgg a liggéey. Man nag wax mu néew ma ko quoi, maa ngi noppi rek, mais le 5 ah Yàlla baax na, jàmbaar.
Am na solo. Waaw, ba tey comme la ñu ne naa demaat rek, naa demaat. Mu mel ni ba tey lañ def moom xam naa mu ngi def pression, mais lañ def may ma bii rek, may ma bii s'il vous plaît, parce que léegi dama laaj Habib Ndiaye, laaj Kandji, surtout Habib Ndiaye. Habib Ndiaye moom danaa ko Sa Thiès mbër mu am vitesse la, te xale la te day ñëw, ku mu dajal ci sa kaw la jëm si. Habib ne ma su ñëwee combat bi du yàgg, bu yeboon ñu jot te dem, te ñu ngi koy xaar ci ñoom. Bi des mu ne li Doudou Sané def démb pour mu daanu, mu ne dimanche Eumeu Sène day def lu gën a garaaw loolu. Habib Ndiaye moo wax loolu, xaw ma nag fan la ko teg.
Waaw, nañ ko nangu bu baax, parce que moom tamit këcc na suma saal, ñoo àndandoo mbapat. Abim Ndiaye lekk na suma laaxu ngénte, waaye ñoo bokk même koñ, yaayam suma bàjjan la, suma tante la, du dëgg. Kon Habib c'est la famille depuis mbapat bu may nekk tout tànk ba léegi ñu ngi ànd, xam na ma bu baax, te combat bi tamit xam na lu liggéey bu baax. Mais jàmbaar, man mënewuma wax wala nii wala nangam. Le 5 incha Allah mën a jàpp sax ni ginnaaw suba la. Waaw, mais liggéey na li ñu war a liggéey ci lépp. Làmb des fois nga bëgg mu gaaw mu yéex, des fois nga bëgg mu yéex mu gaaw trop, mais nag préparé nañ lépp, macha Allah. Yàlla baax na, Yàlla may ndam.
Jërë ngeen jëf, maa ngi lay nuyu bu baax a baax champion. Bëgguma woon poser question, mais ci sa biir wax ci laa amee question, parce que Babacar dafa laaj ci xeex bi nga tudd ba tudd coach Kandji. Ñu gis ne Eumeu Sène bu solee gant di xeex, da nga naan boxeur la, moo dàq xeex ci àdduna bi. Xeex bu taxawee di xeex rek ci ring, da nga naan moo dàq xeex, mais bu arbitre sifflé, Eumeu Sène di organiser wu nekk xeex bi ñu xeexu jàmbaar, sànni ay laaw. Est-ce que mën nañ xaar le 5 Eumeu Sène wane waat lu ëpp? Parce que gis nañ sa combat ak Tapha Tine, xeex bi xaw na jaar yoon. Est-ce que mën nañ xaar le 5 sa diggante ak Sa Thiès ñu gis Eumeu Sène boo xamante ne vrai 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 bagarreur la? Parce que yow yaa ma waxoon ne ma xeex mënul ñàkk ci combat.
Waaw, xam nga nit ñi Moom dañ may jàng mais mënuñu ma tari, surtout coach yi wala gars yi nekk ci làmb yi mun nañ ma jàng mais mënuñu maa tari. Xeex dañ ko doon suma papa, loxo bu neex mun xeex, loolu deret si li may wax. Képp ku nekk sportif nekk Pikine doon ancien xam nga ko. Boxe xeex laa gën a mën bëri foofu, mais xeexu làmb ak xeexu boxe dafa am tuuti différence bi jàmm, parce que boxe mu nga dóor série, mu nga def ay risque, mu nga def ay retrait yëpp, mais làmb boo ko defee boo xeexee ñaar loxo mun nañu song. Kon xeexu làmb dafa am maanaam calcul, mais boxe kenn du la song. Mais boxeur yi di wax yëpp ñi ci bëri bu ñu waxoon si nañ ñëwoon ma ci làmb. Xeex loolu deret la ci man, deret la si ñun. Ñun suñu famille jigéen sax dañuy neex loolu la ñu mën a xeex. Li may wax nag Pikine waaye ñam ñi toll sa papa génération xam nañ. Ok, kon nag bon làmb ji incha allah nañu xool naka la ñu war a mën a gën a mën a améliorer ak par rapport lu ñu xam ci làmb war ko mën a ñëw fay ko, loolu amul problème. Mais des fois man su ma duggee ci làmb, bon c'est vrai jàmbaat da ngay am benn allure wala benn sañ-sañ booy ñëwee boo xam ne waa rage boo xam ne mun nga ko ñëwee sans nga bañ a am contrôle. Mais il est temps pour ñu xoolaat bu baax. Mais la 5 incha allah yàlla baax na daal, man mu ne ma wax.
Fan ngay ragal Sa Thiès àgg la fa ci biir bëre?
Ah.
Fan ngay ragal Sa Thiès àgg la fa ci biir bëre?
Non, ragaluma dara jàmbaar, ñun dañoo tarbiyu làmb, dañ ko tarbiyu, ragaluñu dara. Làmb la nag, mais ñu ngi ñaan yàlla suñu borom. Non non, loolu moom problème bëre la rek. Jaajëf.
Jërëjëf. Léegi nag Eumeu, xam naa ñu bàyyi la nga woote, ñu bàyyi la nga woo supporters yi, wax tamit ci wàllu mobilisation bi, wax ak supporters yi naka la ñu war a ñëwee stade comme ni ko Pokola Baldé waxee.
Taxaw sama ginnaaw.
Li ci des ñu bàyyi la nga woo ñi nga woo ñi nga woo ñi nga war a woo.
Waa di wax tamit Pokola na ko gars yi bàyyi xel bu baax, champion la te mi ngi bay waaram. Mbëri nekk ci suuf war a ngeen ki ci mel ni Saa Bogal, ñoom Ratel, am na ay champion yu mag yoo xam ne ñu ngi suuf di ñëw, na leen gars yi bàyyi xel bu baax a baax a baax. Waaw, maa ngi profité ci occasion bi nuyu Pikine yëpp fi xam ne xam nga fii laa defee suma lépp. Di nuyu tamit aussi waa Mbao, damay gis jigéen ñi bu combat bi jege seen i 100 francs, seen i 200 mille dañ koy dajale ñëw jàpp ci combat bi, xool ñu lu ma am ak lu ma ñàkk. Waa Gambie nag tamit aussi maa ngi leen di nuyu bu baax, bañ jàppee ba tey bàyyi yàgg na. Di nuyu sama mbokk séeréer yi, di nuyu sama mbokk joolaa yi, di woo tamit aussi Abdou Karim Sall bi sonn suma combat la. Isaaxa mention spéciale, Isaaxa Diop ku sonn ci Pikine la, yàgg na boobu ba léegi bu jàppee bàyyiwul. Isaaxa moom bëgg naa Pikine waaye bàyyi xel bu baax. Modou Gueye tamit aussi day nekk suñu combat di ci sonn. Di nuyu tamit aussi maire de la ville Abdoulaye Djibo, Abdoulaye Djibo tamit day sonn. Thierno Ndom tamit aussi kuy sonn ci waa Pikine la. Mais Ibou Djibo tamit aussi, Ibrahima Diop.
Ibrahima Diop.
Ibrahima Diop moom Waaw, merci kooku mention spéciale parce que suñu combat yi da ciy def léppam.
Kajoor Production.
Ñu ngi koy nuyu, di nuyu tamit aussi Khady Traza bu baax, muy koo xam ne kuy sonn ci Eumeu Sène la, ku may jàppale sumay combat la. Di koy ñaanal yàlla ko yàlla gën a dëgëral parce que jàmbaar la te wax dëgg yàlla suma xarit la, suma gain la. Ñu Khady Traza gis nañ bu baax ni nga jàppee ci combat bi. Abdou Karim Sall ñu ngi lay woowaat bu baax ci combat bi parce que tamit aussi vraiment nit ñuy sonn ci sumay combat la. Waaw, ñu ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu tamit aussi suma staff yëpp. Waaw, suma rakk yi ñëpp, ku ci mel ni Boy Ndiaye, Maam Moussa sama goro, Maam Ngor, Max tamit aussi, Max suma gentleman la. Waaw, Max crazy, Max gis naa sa taxawaay ci man. Waaw, daj nga lu ne, dégg lu ne ndax Eumeu Sène, ñu ngi lay nuyu bu baax. Gis nañ tamit teewaay bi ak coono ji bu baax a baax a baax. Bon, xam naa ne nag guddi na quoi, dañuy yeewi gars yi rek ñu dem incha allah. Ñu ngi joxe nag rendez-vous le 5 na Pikine yëpp génn. Géwél communicateur yi maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax. Waa Ndaayaan maa ngi leen di nuyu bu baax. Sa mbokk presse bi maa ngi nuyu bu baax. Ay ca jàmbaar.
Ngi làmbaay randu baa ngi ci mbul maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la maa jara bak ñoo jara falal ñoo jor sax yu takk ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay gisal ma làmbaay ya ngi làmbaay randu baa ngi ci mbul maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la maa jara bak ñoo jara falal ñoo jor sax yu takk ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay gisal ma làmbaay ya ngi làmbaay randu baa ngi ci mbul maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la maa jara bak ñoo jara falal ñoo jor sax yu takk ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay gisal ma làmbaay.